Nuyoo boobu ñu jàllale ko ci njaboot Seex Xaadim gépp, waaye ci taalibe yi yëpp, waaye ak ci julli yi yëpp, di ñaanal ñëpp. Di am mbégte bu baax ci teewaay gi nga xam ne teew naa ko ci seen jëmm yi, seen jotaay bii. Ñu de samay mbokki taalibe. Nuyoo bi kon jëwriñ ñu ngi koy teg ci loxo, waaye di ko teg ci loxoy imam mi mu jàllale ko ci ñëpp. Dégg naa sa kàddu yëpp. Ba nga ne ñëpp bëgg Sëriñ Tuubaa rek la lépp jeex, la lépp mat. Waaye télévision xam nañ seen Pastef bu baax, xam nañ seen doxin bu baax a baax a baax. Kon nag li ñuy njëkkee mooy ñaanal leen rek ci jotaay bi nga xam ne Yàlla dimbali na ma ba ma fekk ko, day sàkku seen ñaan itam. Yàlla defal leen ci ngërëmal Yàlla. Isil muridu la yuridu abada siwa rida rahmani haysu xasada. Ngërëmal Yàlla rek ngeen sàkku. Yàlla na suñu Borom defal leen ko ci. Di sant sama kuréel bi yëpp it nag. Ndax bu ma amee kuréel, kuréel bii la. Bari na kuréel, waaye mën naa bii mooy sama kuréel. Waxtu yi ne maa ngi koy déglu, maa ngi leen di suivre. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, sama kaset sax moom laay déglu. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Li ko jëwriñ waxee léegi rek, yoonu murit mooy liggéey. Noonu ko Sëñ Tuubaa waxee, mu wax ko ci béy bi, Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati rek. Waaye wax nañu yoon wi itam ci sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar. Arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Nee na melow murid saadiq ñeent la, tënk naa ko ngir kenn bañ a wor. La ca jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati sayx. Abadan nag. Mahabbatu sayxi moo ci war a jiitu, mooy sopp sëriñ bi ni nga ko waxee léegi. Bëgg ko daa foor. Jonga ma sax boo ko bëggee, boo xoolee ku jógee ci dëkk ba te nga gëj koo gis sax, da ngay bég. Te Sëriñ Tuubaa wax ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidina xubbal maxaaniya wal ahlina wal walada. Kon Sëriñ Tuubaa noonu mu wax nga xam ne dégg nga bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na lépp lu dul bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñu borom. Kon ñu it ñun taalibe yi foofu rek lañu war a nekk. Ndax sëriñ bi bi nga xamee ne mi ngi jàngale ba suñu borom digal ko jaal rek ci lami Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko fas dox bi maa tuumuru jooju mu wax ñu ñetti mu digal ko ko. Muy yoonu jaayante woowu nga xam ne moom la woote woon, te léegi ba léegi ci lañ nekk. Mu ne ko wooteel ci jaayante àgg ci Yàlla ak liggéeyal Yàlla, te bañ a jàngal njaboot gi kese rek. Wala turabbihim bi darsi faqat. Mag ña àndoon ak ñoom jaayante ca loola. Ñooñu seeni doom ak seeni njaboot nekkaat ci loola jaayante booba. Loolu mooy dox ba ndëgg ni ñoo yéen ñun ñi ñëpp rek. Jaayante googee rek ci lañ nekk ñun ñëpp. Kon loolu buñ ko sàggane, buñ ko jaawalee lenn. Suñu yëngatu, suñu bëgg, lépp na doon liggéeyal sëriñ bi.